Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen cours numéro 2 ci Cyberdaara.
Ginnaaw bi ñu leen jàngalee ci cours yi weesu lan mooy njariñul laab ci lislaam ak melokaanu ndox mi ñu ko mën a defee, xamal nañ leen ñetti anam yi ñu mën a laabe, te mooy jàpp, sangu farata ak tiim. Tey nag dañoo fas yéenee dugg ak yéen ci bi njëkk ci ñett yooyu, te mooy jàpp. Buñ ci noppee ñu soog a ñëw ak yéen ci ñeneen ñaar yi ñu mën a laabee, te mooy sangu farata ak tiim. Jàpp nag suñ koy wax, ñaar yi ñoo ci ëpp solo: xam yi waral jàpp ak ni ñuy jàppe.
Kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci partie bi njëkk, te mooy yi waral njàpp.
Soo jëlee yi waral njàpp, di nga seetlu ne 15 mbir la. Bari googu muy bari ci ñenn ñi nag moo tax dinañ leen séddale ci ñetti catégorie ngir gën a yombal njàng mi. Loolu it dinañu may catégorie bu ci nekk ñu jàngale ko ba mu leer ci yéen, ñu soog leen a jàngal beneen bi. Ñetti catégorie yooyu di waral njàpp nag mooy yii: bi ci njëkk mooy matière yi génnee ci doomu aadama, bi ci topp mooy nit ku tàggoog sagoom wala muy sikk sàkka ci yor na njàpp wala déet, bi ci mujj mooy laal yenn cër yi ci sa yaram wala ci yaramu jàmbur.
Kon suñu ko bamtoo.
Ñetti catégorie yooyu di waral njàpp nag mooy yii: bi ci njëkk mooy matière yi génnee ci doomu aadama, bi ci topp mooy nit ku tàggoog sagoom wala muy sikk sàkka ci yor na njàpp wala déet, bi ci mujj mooy laal yenn cër yi ci sa yaram wala ci yaramu jàmbur.
Kon ñu tàmbalee ci catégorie bi njëkk ci yi waral njàpp, te mooy yiy génnee ci doomu aadama.
Matière yi génnee ci doomu aadama tey waral njàpp ñaari xeetu matière la. Bi ci njëkk mooy matière liquide, te mooy yu ndoxe yi. Ñaareel bi mooy matière non liquide, te mooy yu ndoxewul yi.
Kon suñu ko bamtoo.
Matière yi génnee ci doomu aadama tey waral njàpp ñaari xeetu matière la. Bi ci njëkk mooy matière liquide, te mooy yu ndoxe yi. Ñaareel bi mooy matière non liquide, te mooy yu ndoxewul yi.
Kon ñu tàmbalee ci xeetu matière bi njëkk, te mooy yu ndoxe yi.
Matière liquide yi génnee ci doomu aadama tey waral njàpp juróomi matière la: saw, ndox mi génnee ci góor ngir xalaat yu jëm ci bànneex, mànniw buy génn ci góor wala ci jigéen te àndul ak bànneex, deret yi génnee ci jigéen ngir feebar, ndox mi génnee ci jigéen juy matu.
Kon suñu ko bamtoo.
Matière liquide yi génnee ci doomu aadama tey waral njàpp juróomi matière la: saw, ndox mi génnee ci góor ngir xalaat yu jëm ci bànneex, mànniw buy génn ci góor wala ci jigéen te àndul ak bànneex, deret yi génne ci jigéen ngir feebar, ndox mi génne ci jigéen juy matu.
Kon ñu tàmbalee ci bi njëkk ci matière liquide yooyu, te mooy saw.
Saa yu saw génnee ci nit ak lu mu néew néew, ñetti mbir yi ñoo ko war. Bu dee góor, na génnee saw mi des ci biir awraam ba mu jeex. Loolu la ñuy wax siw. Loolu nag day jar mu xaar ab diir ginnaaw bu sawee ba noppi ba mu leer ko ne amatul dara lu ko mën a toq. Na raxas fi saw mi génnee ba mu set ak ndox, na yeesal njàppam su bëggee jaamu Yàlla.
Kon suñu ko bamtoo.
Saa yu saw génnee ci nit ak lu mu néew néew, ñetti mbir yi ñoo ko war. Bu dee góor, na génnee saw mi des ci biir awraam ba mu jeex. Loolu la ñuy wax siw. Loolu nag day jar mu xaar ab diir ginnaaw bu sawee ba noppi ba mu leer ko ne amatul dara lu ko mën a toq. Na raxas fi saw mi génnee ba mu set ak ndox, na yeesal njàppam su bëggee jaamu Yàlla.
Kon mbokk yi, fii lañu yem ak yéen tey, ñu tënkal leen liñ fi jot a jàngale.
Matière yi génnee ci doomu aadama tey waral njàpp ñaari xeetu matière la. Bi ci njëkk mooy matière liquide, te mooy yu ndoxe yi. Ñaareel bi mooy matière non liquide, te mooy yu ndoxewul yi. Matière liquide yooyu di génnee ci doomu aadama tey waral njàpp juróomi matière la. Tey nag jot nañoo jàng bi ci njëkk, te mooy saw.
Saa yu saw génnee ci nit ak lu mu néew néew, yii ñoo ci war. Su dee góor, na siiw, te mooy génnee saw mi des ci biir awraam ba mu jeex. Na raxas fi saw mi génnee ba mu set ak ndox. Na yeesal njàppam su bëggee jaamu Yàlla. Ginnaaw saw nag, ci cours yi di ñëw dinañ leen jàngal yeneen ñeenti matière liquide yi des, te mooy ndox mi génnee ci góor ngir xalaat yu jëm ci bànneex, maniyu bi génne ci góor wala ci jigéen te àndul ak bànneex, deret ji génne ci jigéen ngir feebar, ndox mi génne ci jigéen jamono yi muy matu.
Kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen tey ci seen cours Cyber Daara. Ñu leen di jox dig daje ci cours numéro 3 bii di ñëw, ñu fas yéene leen cee jàngal yeneen yiy waral njàpp, incha Allah.
Kon su ngeen bëggee réviser waat cours bi wala yeneen cours Cyber Daara, man ngeen a dem ci sunu site internet wala sunu chaîne IPTV.